Yëglekaay li ñu xëy tey ci altine bi, ñu ànd ceeg Cheikh Diop. Cheikh, ñu tàmbali ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur. Soxna, gis nañu ci nataalu ki nga xam ne nag moom moo di Elimane jëwriñ ji, moom Ousmane Sonko. Ñu ngi waxtaanee digganteem ak itam ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ŋànk wàllug yoon fii ci réew bu Sénégal, ndax itam ndaje boo xamante ni nag war nañ ko war a amal daal di penco Ousmane Sonko ak itam ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di Union des magistrats fii ci réew bu Sénégal. Le vrai du faux la rek daal di dippee lu ni mel ci seen ab ndaje. Moom nag jàppal ne mi ngi wuyoo Serigne Saliou Njurul Thioune, doom la ci ki nga xam ne nag moom moo di Cheikh Béthio. Nee na bi way juróom bu góor dëddoo ba tey mi ngi xaar wàllam ci li nga xam ne nag moom moo di ndono li. Boobu ak léegi jot ci dara. Tey jile dina kalaama mbir mi fa mbaxane doonee benn. Bu fekkee ñenn ci ay doomu Cheikh Béthio dañoo war a mën a dëkk ci tekk tekkaaral gi, moom nag dina génn waxtaan ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waa Sénégal ba ñu xam jamono yi nag li muy dund foofee ca diwaan bu Ziguinchor. Baccalauréat atum 2025 la ñuy waxtaanee. Mu amul kenn koo xamante ni nag am na bac ci série L prime foofee ñu naan Adéane. Soronata lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. L'Observateur ak élève lile doon wuyoo ci turu Dior Dieng te nga xam ne dafa am malaise ci jamono yi nga xam ne mi ngi amal baccalauréat atum 2025. Yàlla na ko suñu borom atte ci li nga xam ne nag moom moo di yërmandeem. Wantit la ko rek daal dippee. Boo ko déggee mooy koo xamante ni ñu ngi koy wër di ko toppee mbirum mërs. Benn sëriñ la boo xamante ni daanaka bu siiw la fii ci réew bu Sénégal. Moom mi nag ñu ngi koy rek daal di wër ginnaaw ay plainte yoo xamante ni daal nañ koy teg ci ak ndoddam, déposé ko ca procureur ak itam ca brigade des mœurs. Moom nag daal dinay bind ab bataaxal ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di taalibe yi, ne leen bu leen gisul, buñ ko gisul rek daal dinay dem ca Barsaq. Louis Lamotte moom nam mi ngay alerter: tenir AG le 2 août serait irresponsable. Kaddu la yoo xamante ni mi ngi ci page 2 bu li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, beneen yéenekaay.
Ñu xool Enquête.
Enquête di kat bu baax a baax ci Yaas ak itam Expresso wi nga xam ne nag dañ leen génnee ci réseau 5G bi. An lan moo waral état bu Sénégal daal di doxalee lu mel mu mel ni nag ak itam lañ leen di toppee? Loolu lépp mënees koo lire ci li nga xam ne rek moom moo di Enquête. Ginnaaw Enquête, beneen yéenekaay, Soronata.
Ñu xool Le Quotidien.
Le Quotidien di kat bu baax a baax ci yenn ci ay attaques yoo xamante ni nag daal nañ koy def ci leader bu Pastef UMS. Moom itam daal dinay banque loxoom ci loxo yi nga xam ne nag Ousmane Sonko daal na leen koy tàllal ngir rek ñu daal di gisee amal li nga xam ne nag moom moo di ab waxtaan. Maintien de l'ordre yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi fii ci réew bu Sénégal, xam nga ne bëri na ci loo xamante ni ñu ngi leen ciy tudd ci ay doomi aadama yoo xamante ni nag dañoo ñàkk seen bakken. Ci yeneen jamono itam daañu dem ci ay coppite jëm ci li nga xam ne moom moo di seen ab doxalin mu ñeel vers un changement de paradigme. Loolee mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 4. Ñu àddu ci leneen.
Le Soleil, Cheikh.
Le Soleil national dikkaat bu baax a baax ci élimaani joriñ ji, moom Ousmane Sonko. Xam nga ne demoon na ca diwaan bu Cambérène ginnaaw ñaar ci ay doomi aadama bañ fa ñàkkee seen bakken ci pëccëxoo diggante way takk der ak askan wa nga xam ne ñoom ñoo fa yeewoo. Ousmane Sonko daal dina yëkkati yenn ci ay dige, daal di koy teg ci loxo yi ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ñàkk seeni ay ñooñ. Moom sax nee na ab enquête daal nañ koy ubbi ci wàll wi ngir rek ñu rek daal di xam mbir yooyee ana lan moom moo ko daal di sabab ak li leen ci loo xamante ni daal na ci addu moom Ousmane Sonko, Soronata.
Ñu jàll ci Libération.
Libération dikkaat bu baax baax ci Woodside, lenn ci loo xamante ni itam mi ngi koy rek daal di xupp vers ci mel ni nag un nouveau front lañu rek daal di teg ci ak ndoddam, lu mel ni nag quatre ñeent ci ay poñ yoo xamante ni nag dikkaat na ci bu baax a baax, Soronata, ci li nga xam ne nag moom moo di menace bu Woodside.
Beneen yëglekaay, Tribune.
Tribune dikkaat bu baax a baax ak itam Ousmane Sonko ci ndaje wi nga xam ne nag mi ngi ko doon sàkku ci union magistrat fii ci réew bu Sénégal, ndax ñoom daañu wuyu ji loxo bi nga xam ne Ousmane Sonko daal dina leen koy tàllal. Boobaak léegi itam ñu ngi àddune faaw Ousmane Sonko daal di jéggalu publiquement ndax kàddu yi nga xam ne daal dina koy yëkkati jëmale ci wàllug yoon fii ci réew bu Sénégal. Loolee mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Tribune. Ginnaaw Tribune, ñu xool beneen yéenekaay.
Muy Walf Quotidien.
Présidence, primature, Assemblée nationale, ministère chargé de mission, fardeau pour l'État, ndax itam lu bëri ci loo xamante ni itam moom la ñu teg ci ndoddal état bu Sénégal. Soronata dina sax nag bay wax yenn ci payoor gi mel ni toll na ci 500 000 de francs CFA weer bu Yàlla sàkk. Page 3 moom moo jikki ponk boobee. Ginnaaw Walf Quotidien, beneen yéen.
Yéenekaay.
Muy Les Échos.
Les Échos dikkaat bu baax a baax attaque contre Badara Gadiaga, moom Thierno Alassane Sall, lu pour benn yoon Ousmane Sonko ak i ñoñom, ndax itam bëri na ci ay kaddu yoo xamante ni moom tas daal dina koy yëkkati.
Ñu xool L'As Quotidien.
L'As dikkaat bu baax a baax ci Union des magistrats fii ci réew bu Sénégal wi nga xam ne dafa lànk ba tëdd ca ñag ba ne du rek janoo ak Ousmane Sonko, amal ak moom baat ak tontu. Bu ko defee itam waxtaan daal di jibe ci ñoom. Ñoom nag ña ngay sàkku ab baalu woo xamante ni Ousmane Sonko da koy def, moo xam fu mu koy defee, waaye askan wépp nañ ci rek daal di jot.
Ñu xool Vox Populi.
Vox Populi dikkaat bu baax a baax ci yoroon ko réew bu Sénégal, Amadou Ba ak itam nouvelle responsabilité. Ñoom itam ñu ngi amal ab pression jëmale ci Diomaye ak itam ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Nee nañu waxtu wi nag waxtu jëf la, du waxtu wax. Faaw rek ñu tegu ci raay bi ngir rek daal di joyanti leen ci loo xamante ni itam dafa rek nasax wala boog mu tagga témbe fii ci réew bu Sénégal, rawatina lu ñeel wàllu koom.
Ñu xool Source A.
Source A dikkaat bu baax a baax ak itam nataalu ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko, enquête en cours jëm ci li nga xam ne nag moom moo di génnuk àddina ki nga xam ne moom moo di Lamine Dieng ak itam Thierno Ba, muy ñaari ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo faatu ca diwaan bu Cambérène.
Ñu jàll ci Sud Quotidien.
Ginnaaw génnuk àddina yi nga xam ne nag ñu ngi koy amal boobaak léegi, mu mel ni nag violence policière yi nga xam ne nag ñu ngi koy nemmeeku ci réew mi, l'État en quête de panacée, lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Sud Quotidien. Soxna Naata, ñu xool beneen yéenekaay.
Record la ñuy
Foofee la ñu koy jeexalee. Mu mel ni nag Souleymane Diawara sur jëm ci lu soxal wàllu élection bu Fédération sénégalaise bu football, nee na nag ñi nga xam ne ay ancienne lañu dañoo war a rek daal di génn li nga xam ne moom moo di ci mbir mi, ndax itam def nañ li nga xam ne nag moom moo di seen temps. Ñàkkul ne maître Augustin Senghor lay waxal ak ñeneen ci ñoo xamante ni nag ay anciens lañu ngànkoon li nga xam ne nag moom moo di fédération bi. Moom nag nee na bu fekkoon nag jox nañu ko ab cëggalu guyam, dina rek daal di voté ngir trois points de suspension. Lu mel mi ngi ci yéen kaay wile di Record. Anciens yi la bëgg ñu daal di fiy jóge. CAN féminine, mu mel ni nag Maroc 2025, journée bu njëkk bi, début parfait des Lions contre RDC Congo. Xam nga ne match wi 4 bal ci dara la rek daal di tëree. CHAN 2025 itam bokk na ci lu ñu waxtaanee, amical Sénégal Guinée. Mu mel ni nag Lions yi itam seen ak taxawaay, page 4 bu li nga xam ne nag moom moo di Record moom moo ci dikkaat ak yeneen ci ay ponk yoo xamante ni dikkaat nañu ci bu baax a baax. Record page 10 itam am na leneen ci loo xamante ni waxtaanee na ko. Ku ko bëgg a xam, mënees ngaa jënd xët bu njëkk bu groupe Futurs Médias wile di addu ci wàllu tàggat yaram, nafar ko xam lan moom moo xew ci wàllu tàggat yaram. Pàcc wu njëkk waa ngoog bi ñu doon baaxee mbokku téléspectateur yu télévision Futurs Médias, ñu taxaw ci ban yéenekaay?
Mën nga jël L'Observateur, s'il te plaît, Cheikh Diop. Naam, am na yeneen journaux.